Mass Fall sopp da baax. Fi mu tolloon mooy génn def sortie, ma mu wax, accusé ma, wax ma lu ñaaw, fa tabaarakallaahu. Ma ne ma génn tontu ko, raqam génn tontu ko, ndax maag raqam ñoo bokkoon nekk foofa. Pour leeral rek, man ànd ba may dem àndu maag mbooloo, man cundum maa ànd ak sama site internet. Yàlla dogal kàddu jug fa ba tey jii fi ñu toll mooy dafa def ñoo convoqué fii ci brigade recherche. Tabaarakallaahu, ñoo ngi ci nag di dugg ci biir xool lan la ñu dey, ndax dossier boo xamul lu ci nekk amoo droit wax ci. Moo tax du ma ci xuus, waaye incha Allah lépp lu ci mën a am, ki nga xam ne mooy sama avocat dina taxaw leeral ko jàkkaarloo yéen, incha Allahu rabbi. Loolu moom après suñu génnee dina leer. Man woowaguñ ma, maa wooguma, maay xaar nag, ndax lépp rek fa tabaarakallaahu da nga koy xaar jël sa matuwaay. Am la porte plainte mooy raqam ji nga xam ni ñoo bokk bàyyi, fa tabaarakallaahu, te ñun ñaar ñoo bokk coow li, ndax ñun la xasandoo ak ña fa demoon ñëpp. Waaye man bi may tontu sama bopp laa tontul, mooy bi muy tontu boppam la tontul. Kon fa tabaarakallaahu loolu moo nekk mbir mi. Su ko defee maa ngi dugg ci brigade recherche accompagner ko, tabaarakallaahu, xool nu muy demee. La ca des nag incha Allah après avocat yi ñoo koy àggale incha Allah. Ma digganteeg moom dara mënu ko dindi. Julit la, soo nee Muhammad mu ni sallallahu alayhi wa sallam, boo nee laa ilaha illallah mu wax ko, fa tabaarakallaahu, ak yeneen yi muy def. Loolu moom du ma ci dellu gannaaw, loolu du ma ci dellu gannaaw. Njabootu Seydi Hadji Malick laa, waaye aw ma frontière ci kenn. Loolu day leer. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Dafa yu mag yu ci dox ba ma ne leen man teg naa samay lenge, ndax moom moo agir ma réagir, bu agiraatul du ma réagir. Wax nañ ci ba ci ay Tiwaawan ñu ci bari kilifa yi wax nañ ci, waaye fa tabaarakallaa comme que fii la agsi rek dinañ ko assumer incha Allah.